Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Dal leen ak jàmm. Falla Fleur di ko nga xamante ne ñu bëri xàmmee nañ ko fële ca Facebook, rawatina ci jamonoy procès kii di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moo di Mame Mbaye Niang ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moo di Adji Sarr. Ñoom moom moomee ca lañ ko gën a fësale ci li nga xamante ne moo di publication yi mu doon amal jëm ci li nga xamante ne moo doon xew ci biir tribunal bu Ndakaaru. Moom moomee nag, gannaaw ba mu janoo ak ki nga xamante ne moo di juge bi, jamono ji placé nañ ko sous mandat de dépôt. Moom moomee nag gisee san na ko ba tey ji ci 2012, gannaaw ba nga xamante ne lii di wala ci 2021, gannaaw li nga xamante ne moo di émeute yi fi amoon boobeet nekkoon na ci biir loolee nga xamante ne moo di ci manifestation yi, ba nga xamante ne jotoon na ci li nga xamante ne moo di ab bal boo xamante ne taxan na lii di wetu bët bi daal di woon dakk dagg. Moom moomee nag jamono ji moom lañ placé sous mandat de dépôt. Keneen ko nga xamante ne ay mbiram jamono ji leeragul mu di kii di Cheikh Bara Ndiaye, ndaxte moom moomee war naa jano tey ji ak ki nga xamante ne moo di procureur bi, waaye mel na ni moom ñi ngi toogaanu li nga xamante ne moo di verdict bi jógee ci loolee nga xamante ne moo di mbiri Cheikh Bara Ndiaye, ndax day dellu këram wala ndax dañ koy dóor mandat dépôt wala leneen. Loolee nag day nekk loo xamante ne des koy xaar. Moom Cheikh Bara Ndiaye moomee, gannaaw li nga xamante ne moo di ab arrestation, ñii di ak njabootam génn nañ ci di wax, ndaxte lañ gis ci salfaañe gi nga xamante ne salfaañe nañ ko lenn te ci ay mbiram ak it li nga xamante ne moo di liste policiers yu bëree bëri yoo xamante ne biñ koy arrêté ñëwoon nañ nekk ñoo xamante ne ñu bëree bëri la, ba ki nga xamante ne moo di Serigne Mara Niass moom moomee xamle na ci lu bëree bëri ci diggante kii di Abdoulaye Wade ak kii di Macky Sall ak ki nga xamante ne moo di Serigne Saliou Mbacké ak ñoom ñooñee nga xamante ne jamono yooyu ñu ngi nekkoon ay donga. Moom moomee di Serigne Mara Niass xamle na ko ci, wax na ca wax ju bëree bëri ba mujjee ca daal di tàggoo ak sagoom. Leneen di kii di Ousmane Sonko, moom mi nga xam ne moom lañ barricade këram ci jamono ji, ñu bëri bëri doon nañ ko wax ci démb ci guddi gi ci naan kat barricade yi génn na, ñi nga xam ne ñoo di way pour takk ña nga doon roñ seeni bagage ak seeni saak di boot di dem, waaye daal mel na ni ba léegi nii loolee antu la, ndaxte ban xëyee ca lan gis yenn ci ay yéenekaay ñu ne barricade yi tëb na, waaye daal lee di barricade ba léegi nii ma nga foofee nga xamante ne moo di ca buntu kii di Ousmane Sonko. Ñu bëri dañ ni ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko am nañu fa ñëw ngir def ay médiation diggante ba ki nga xamante ne moo di le président Macky Sall, waaye ki nga xamante ne moo di Pape Alé Niang moom génn na ci lu set ba set ba set wécc, leeral ca lu bëree bëri loo xamante ne tënk na ko ci 10 ci ay poñ, ba ci li nga xamante ne moo di ta waaju tukki gi ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko di wàcc ngir dem fële ci Touba. Loolu it moom mi di Pape Alé Niang weddi na ko, ak yeneen yu bëree bëri yoo xamante ni moom mi di Pape Alé Niang weddi na.